Ok, my name is Fatima. Maa ngi tudd Fatima. Bul fàtte nag leçon bi ñu amoon bu weesu woon, mu aju woon ci nooy joxe say information personnelle. Ci yeneen yoon ñu continuer noonu. Wala you can call me Tima. Man nga ma woowee Tima. Gis nga, my name ngi ak you can call me bokkuñu. My name is mu ngay maa ngi tudd nangam, waaye man nga ma woowee nangam mooy you can call me. You can call me Mr Ba. Man nga ma woowee Mr Ba. Ok, you can call me Tima. Kon Tima lan lay nekk? Est-ce que name lay nekk wala nickname? Nickname lay nekk. Ok, ñu continuer. Ba léegi yeneen ñaari phrase yu xaw a nitoo. Benn bi muy I am a Senegalese, mooy man ab sénégalais la. I'm a Senegalese, dégg nga? Wala I came from Sénégal, maanaam booy wax yow fi nga dëkk wala fi nga bàyyi ko. Ñaari phrase yi daanaka benn lañu. Boo ne I am a Senegalese, mooy sa carte d'identité sa wala sa papier bu mën a nekk. Bu fekkente ne ab sénégalais nga, boo koy joxe pour ñu koy bind, loolu ngay wax I'm a Senegalese. Wala boo waxul loolu, mën nga wax I'm from Sénégal wala I came from Sénégal, maa ngi bawoo Sénégal. Ci leneen lu ñu mën a am ci question mooy about matrimonial, mooy lan? Lu aju ci ndax am nga jëkkër wala am nga jabar, dégg nga? Léegi bu fekkente ne da nga amagul jabar, da nga naan single ngay def, maanaam am single. Doo def fii I am single, mais single rek ngay remplir. Bu fekkente ne am nga jabar, nga ne married. Boobaa tim married mooy married rek ngay remplir, mu nekk mu jeex. Léegi desal na beneen question, muy ndax am nga ay xale, mooy do you have children? Do you have children? Ok, wala how many children? With how many children mooy ndax am nga xale wala ñaata xale. Boo amee nga ne I have, après plus nombre xale yi nga am, I have one child wala two children, dégg nga? Wala nga ne I don't have wala with no children, mooy sans xale, amuma xale.